Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi alqaa'il fi muxkami tanzilih: alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Wa sallallahu wa sallama ala almabuusi rahmatan lil aalamin, sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi alhudaati alxurri almayamin. Mbokki julli yi ñuy déglu, rawatina ak mbokki lislaam bi yépp ak mbokki taalibe murid yi nga xam ne tabaarakallahu ñoo aju ci kër sunu wayjur bu baax ba, Sëriñ Abdul Ahad Mbakke, di doomi Sëriñ Tuuba waaye nekkoon xalifaam. Seen mbokk taalibe Imaam Ousmane Mouhamad Diaw mooy firi xasida bi nga xam ne al aarifu billahi mawlaaya Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabbaax moo ko def jëme ko ci soppeem, xaritam, Sëriñ Abdul Ahad Mbakke Ibnu Cheikhul Xadimi. Mu wax ne qaalahu fi xaqi axihi wa ibni ammihi, mbokkam di doomi baayam, noonu la ko tuddee, Cheikh Abdul Ahad Mbakke. Mu ne: minni ila ibnil aarifi sunniyi xadimi shaafiil waral bakkiyi. Minni, xasida bi jóge na ci man Abdul Aziz, ila ibnil aarifi, jëm ca doomi nit ku xam Yàlla ka, ki xam Yàlla ka, al aarifu sunni mooy maam Cheikh al Xadim as sunni ka nga xam ne dundam yépp ci sunna la ko tënku. Abdul Ahad, Abdul Ahad xadimi shafii wara, ki nga xam ne mission am moo doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy Serigne Touba, moom lañ tuddee woon Xaadimu Rasul. Ñi liggéeyal yonent bi te mag Serigne Touba ci jamono bari nañ, waaye xarit Xaadimu Rasul yi, lettre boo ko def adressé ko ci Touba la jëm, ci Cheikhul Xadim albakki yu koy ko jóg Mbàkke ci askan ciw sant najli xabibillahi. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne baayam bi ngi tuddoon Abdul Habibullah Abdul Ahad, kooku mooy Abdul Ahad al Mbakkiyu waari si sirri yi nga xam ne moo den donn woon sekkare baayam muy Cheikhul Xadim bi laa taraddud, ci lu benn déng-déng. Nee sëñ Abdul Ahad donn na maam Cheikhul Xadim ci xidma bi mu doon defal yonent Yàlla Muhammad. Ataala umruhu al azizu al baaqi lil xalqi yahdihim ila al xalaaqi. Ataala, dund, guddal na, umruhu, dundam, al aziz, Yàlla mi aji not, al baaqi, Yàlla mi aji des. Yàlla guddal na fanam de, ndax fanam guddoon na, ndax njariñ la woon ñeel xeet wi. Lil xalqi, mu nekkoon ci mbindeef yi nag, yahdim, di leen gindi, ilal xalaaqi, jëme leen ci Yàlla mi nga xam ne mooy bind. Moom sëñ Abdul Ahad, nit ñi ko toppoon ñëpp daf leen doon gindi jëme leen ci Yàlla. Mushayyidan arkaana haada diini bi jaayi shafiil waral amini. Mushayyidan, muy aji tabax nag, muy aji yëkkati, moom sëñ Abdul Ahad, arkaana haada diini, ponki diine lislaam, ndax lam daa digale mooy julli, jub, jàng Alxuraan, téye sa làmmiñ, def lu baax. Waaw, sëñ Abdul Ahad, ku mës a dégg waxtaanam xam na ne waxtaanam yëpp daf koy sukkandiku ci Alxuraan ak sunna, te daf koy wax ci wolof bi ñu nàmp wa nga xam ne soo ko déggee nga xam ne xakim la woon, xakim la woon boo xam ne nii Yàlla mayoon na ko élégance ci wax. Bi jaayi shafiil wara, mu nekk nag ci barkeb aji ramu mbindee fi, al amini, yonent nga xam ne moom la ñu wóolu, Muhammadin alayhi sallallahu wal ali wa sahbi kama yardaahu. Mu julli ci yonent bi nag, waaw, mi nga xam ne ya sàlla, Yàlla na julli allahu Yàlla li ci moom, wala ali ak ñooñam yi, wa sahbi ak sahabaam yi, kama yardaahu, comme ni mu ko gërëmee. Aska salaatin min muhibbin faani. Sëriñ Abdul Aziz Dabbaax nee na doomu baayam ji Abdul Ahad: maa ngi lay nuyu gën jaa selli nuyoo ci ki nga xam ne daf laa bëgg, jeex tàkk nag ci bëgg la. Dégg nga, faanin ka daa ji jeex fii xukmi fii xubbikum, ci seen bëgg, li baaril arkaani, ñeel Yàlla mi nga xam ne moo bind ponk yëpp, moo ko tabaxal. Mu ne ko: ataaka zairan li wajhillaahi mujaddidan uhudakum lillahi. Ataaka, ñëwal na la nag. Ku ñëw? Cheikh Alxaaji Abdul Aziz. Fu mu ñëw? Tuubaa. Ku muy ziyaare? Soppeem, doomu baayam, Sëriñ Abdul Ahad. Moo tax mu ne zairan bi muy aji ziyaare la, li wajhillaahi, ñeel jëm Yàlla, Yàlla rek a tax mu lay ziyaara.
Mujaddidan mbir muy aji yeesal nag uhudakum seen kóllëre lillaahi. Nee na ñëw bi mu ñëw Tuubaa ziyaare si la, yeesal kóllëre la, yeesal kóllëre gi nga xam ne moo tënkoon maam Cheikhul Xaaji Malick ak maam Cheikhul Xadim, ba maam Cheikhul Xadim wax ci maam Maodo way boo xam ne nii tabaarakallahu ne ko ba ma commencé xaritoo ba ma la gisee yow laa def ngay sama xarit, jàpp naa la ngay sama xarit, tabaarakallahu sopp la te Yàlla tax. Waaw, ñoom ñu wayante ay way, maam Serigne Touba way Cheikhul Xaaji Malick, Cheikhul Xaaji Malick way maam Serigne Touba ca téere yeeñ mayante. Wa mat maam Serigne Touba wax na benn xasida wa ma taxastu xalilan kuntu aarifuhu illa jaaltuka fawqal kulli fi rutubi. Musuma jàpp xarit, waaye keroog bu ma gisee Seydi Hadj Malick bàyyi naa xarit yëpp, jàpp Maodo muy sama xarit. Tabaarakallah, ñu mayante ay téere hadiyati mujibu tilaabu mahabbatan ya ayyuha alxubaabu jazaka rabbuna ali hablal wisal yaqil lana shara alladi qada wasal wa kayfa la wal Mustafa al mujaabu imamuna falqatluna noaabu. Loolu diggante ñaari bayit la yoo xam ne nii Sëriñ Tuubaa wax benn bi, Cheikh El Hadj Malick wax benn bi ci kaamil bi ñu doon mayante. Bon, kóllëre googu la Sëriñ Abdul Aziz ñëwoon doon delloo maam Sëriñ Abdul Ahad. Lillaahi yawmun kulluhu sururu bidaari cheikhin fadluhu mashhuru. Mu ne lillaahi kéemtaan ñeel la Yàlla. Maam doy wax de bi yow min ci bés boo xam ne nii ñëw naa Tuuba, waaye kulluhu lépp bés ba sururun mbégte la. Bi daari cheikhin, ma ñëw nag ci kër sëriñ, dégg nga cheikh la ko tuddee de, ma ñëw ci kër sëriñ goo xam ne fadluhu ngëneelam mbaaxam mashhurun siiw na, ñëpp xam nañ ko, te mooy sëñ Abdul Ahad. Maa saadatin, maa ngi ànd ak ay sang way xewtin ak mbokk kiraamin yu tedd. Akrim bihim, teralal délégation boobu ma ànd ak min qaadatin ci ay njiit alaami ñey borom xam-xam. Bon, ñëw naa ànd ak forte délégation ziyaare si sama soppe, sama doomu baay, pour yeesal kóllëre gi takku woon ci diggante Cheikhul Khadim ak Cheikhul Xaaji Malick. Ba léegi kóllëre googu di dox, tabaarakallahu, ndax bu yàggul rek Cheikh Xaaji Malick si Maodo tim demoon na ziyaare ji Touba, jaar sëñ Maxtaar Mbàkke, jaar Taïf ci sëñ Abdul Fatah, def ci moom xasida boo xam ne nii salaamun ka urfil miski faaxa abiruhu ila majidin fil qarmi xalla naziruhu ila abidil fattaaxi man shaa situhu fa akrim bi min cheikhul xadimi xadimuhu. Xam nga loolu dem na ba ci biir xasida mu ne ko maa ngi lay ziare ci kóllëre goo xam ne nii tat lillahi silkuhu. Bon nag salaatu rabbina al aziz al baaqi ala alladi sara ala al buraaqi. Maa ngi ñaan Yàlla mu julli ci Yàlla mi aji des, julli ci yonent bi nga xam ne Yàlla rañaan lool na ko, sara rañaan lool na ko alal buraax ci al buraax, wa ahli ak ñooñom yow saabi ak sahabaam yi al alaami ña di ay borom xam-xam, xazaa'inil asraar yi, saaba yooyu nga xam ne ñoo nekkoon magasin nu secret ya wala ahkaam yi ak atte Yàlla yi, ñooñ ñooy saxaaba yi nga xam ne ñoo daroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Muhammad rasulullahi walladina maahu. Wa hada wa billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.